Mi ngi noonu, ñu daal di jàll ci li nga xam ne nag mooy mbiri Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag, Assane, état dafa daal bind notaire yu Sénégal yi ngir daal dajale am ami Mame Mbaye Niang yi fi nekk. Ginnaaw bi nga xam ne état da ko soxla mu war a ñëw. Xam naa daal ñu ne woon dafa jàngi, mën naa am njàng ma pareegul. Ci loolu nag la état pare daal ngir def ay gëstu ci ay moomeelam ngir saisir ko, teg ci alalam loxo comme nanguut a ñëw ci Sénégal. Waaw. Moom mi doon bëgg a nangu këru Ousmane Sonko, far yoon a ngi wër ay am-amam.
Waaw, bu fekkee ne de mbirum jàngat la si mbirum.
Xaara, xaara, waaw.
Waaw, kay ma ñëw si yaram ñaa.
D'accord. Benn versement bu def 2 millions d'euros, 1 milliard ak bu tekk. Maanaam dañ ko ci tudd. Xëy na yooyu tax na yëpp ñu woo ko ci daal, Mame Mbaye nangu.
Versement boo xam ne dañ ko versé moom.
En tout cas daal moom dañ ko ci tudd.
Ok.
Waaw.
Ñu ne ko kaay kaay ñu leeral lii.
Waaw, boobu ba léegi nangu te ñëw.
Waaw, léegi bu fekkee lu jëm ci wàllum yoon la de si saisir gi, du ma si mën a sori. Mais bu fekkee ne sama xalaat laa ciy wax de, teel na trop.
Waaw.
Nit ki bu fekkee ne dafa nekk ci réew mi, génn dem bitim réew, nga bind ko ne ko dama laa soxla, ginnaaw ma nga bitim réew, boo ko soxlaa tey da ngay bind ni ko la 25 de dañ laa soxla nga wuy si ñu Sénégal. Doonte ndax nee nañ ko ñëwal, bis biñ ko wax jot na ñëwut.
Ñëwul, waaw.
Man nañ ko dóoraat beneen laa woowaat. Buñ ko dóoraatee beneen woowaat ñëwut, ñu daal koy dóor mandat d'arrêt ni ko fu ñu la fekk dina la jëli ba pare def effort pour mu ñëw. Mais alalam moom ak ay BM moo war a mujj.
Moo war a mujj.
Waaw, buñ sa demee rek mooy amatuñ pexe si moom. Léegi bu fekkee dañ ne ay BM nañ ñëw, ñu daal dem jëli bien yi ba teg si taabal ñi, bien yaa ngi ne nguuru Sénégal teg na si loxo Mame Mbaye Niang ñëw nag, dañ koy delloowaat bien yi.
Ñu lijjanti ko.
Ñu delloowaat ko.
Waaw, dañ koy lijjanti laa wax.
Waaw, léegi lijjanti googu nag moom lañu war a njëkkee.
Ah, est-ce que loolu, Assane, état defu ko?
Waaw, man moo tax
état ndax cuuna cuuneeg rek jël alalu nit deful benn effort ngir mu ñëw.
Moo tax soriwuma si biir dossier kii bi. Si cat li laa nekk nii rek.
Yaa ngi ci cat li, waaw.
Yaa nga ca biir.
Non, non, bàyyi ko, mi ngi ci cat li.
Cat li laa.
Alaaji, bàyyi ko cat li, yow it mi ngi ci cat li. Non, mais mi ngi ci cat li. Non, nee na bu dee yoon loolu du ci wax.
Voilà.
Léegi mi ngi ci cat li.
Sama xalaat la, maa ngi ci cat li nii. Moo tax dugguma si à fond pour man dina leeralal, mais nañ ko jëli, nañ def ay effort pour jëli ko mu ñëw, wala ñu def foofa, ñu àtte ko foofa, wala ñu enquête ko foofa, lijjanti
Waaw, mais dëkk bi ñu waxoon ni fa la nekk, foofu dëkk royaume la de, est-ce que mënees na faa jëli nit?
Waaw.
Maroc.
Waaw.
Royaume la de.
Royaume la, mais bu fekkee Waaw, mën nañ faa jëli nit.
Est-ce que mën nañ faa jëli nit? Ah, d'accord.
Bu fekkee da ngaa am lenteeg sam réew, waa Maroc, nga dem wanal leen ay preuve nii kii dafa am lenteeg ñun, su boobaa mën nañ ko ne ko demal Ji pour nga mën a lijjanti sam réew.
Duñ ko nangu daal. Waaw, léegi Maroc.
Waaw.
Li ma doon laajte léegi, nee nañ loolu Maroc du ko nangu, du ko def.
Ma Maroc da ko moom, daa moom Mame Mbaye Niang ba du ko def ak dana ko def.
Waaw, mais dëkk royaume la, Assane.
Bu dee royaume it, Mame Mbaye Niang ñun laa ko
Mais dafa am nationalité marocaine. Yaay marocaine la lañu.
Yaa am marocaine la, kon lan moo tax mu ñëw suñu réew mi di ko jaxase waa marocaine di seetaan?
Dafa am nationalité sénégalaise.
Waaw, am na sax.
Papaam sénégalais la, yaayam bu nee nekk fële na.
Ma ni.
Ma ni quoi?
Gouvernement bii nañu dem def ay effort jël Mame Mbaye Niang indi ko laaj ko, bu dee li ñuy wax moo ko def mu lijjanti ko, bu dee defuñu ko ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat fa mu dëkk kon. Waaw, loolu laa gis, mais gisuma ni ñu naan ay royaume na nañ jël ay bagages am, jëli bagage daa mën a dañoo mën a dañoo kii dara.
Daa mën a.
Loolu mënut a def dara si xolu Sénégalais yi.
Jël ay bagages.
Waaw.
Lu mën a def ci xol yi?
Liñ mën a def si xol yi mooy ñu ne ah, Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang egsi na, mi ngi dem tribunal, mi ngi layoo, bu amee bu yayee alhamdulilah, bu yeyut alhamdulilah, mais rek looloo yoon.
Waaw, mais Assane, buñ la woowee nga lànk ñëwoo rek, est-ce que loolu du indice que ni yaa def?
Waaw, non, dafa wóor.
Parce que nit ku deful yàkkamti naa teew ni defu maa ngi nii.
Non, xam nga ku demee ni Karim Wade ba mu nekkee bitim réew, nguur gi ne ko fu ñu la fekk dañ leen jëru ko, maa ngi nii di ñëw.
Waaw.
Jël avion ñëw.
Mais kii est-ce que defuñu ko?
Mais wax nañ ko, def nañ ko.
Woote bi yàgg na de, Assane kii.
Waaw, def nañ ko mandat d'arrêt, fu ñu ko fekk jàpp ko.
Waaw.
Mais xam na loolu lépp, ginnaaw ne am na fu ñu la fekk jàpp la rek, xamal ne kon moom ñëw wóoru, ñëw wóoru.
Kon kii dafa def.
De def lim def moom am na loo xam ne yow teg nga si bët.
Lan déet, teguma ci bët de, damaa xam dara lu mu def.
Ah, baax na kon joxe.
Yow lu mu def da nga cee teg bët.
Joxe hélas. Yi ñu koy tudd, yi ñu ko doon tudd laa wax.
Waaw, lu mu def? Waa, tudd kay bokkul ak def.
Ah waaw, baax na loolu de.
Mën nañ laa tudd ci dara fekk defoo.
Ah, loolu de dëgg la moom. Waaw.
Wala da ngaa xam lu mu def?
Ah, xamuma dara lu mu def di joxe.
Ah, ba pare nga ne ma man xam naa lu mu def.
Ah, joxe hélas, jox ko.
Assane, tee ngaa sumi mayo bi.
Ah déet.
Wala nga dëpp ko.
Si laa jëm de.
Wala nga dëpp ko, dëppal mayo bi.
10 000 personnes yi seetaan ko, abonné wul nga profité abonné. Émission Jomet altine ba aljuma 11h jàpp midi incha allah. Alaaji, lii la de la ñu xëy gis tey.
Waaw.
Moo tax ma ni Mame Mbaye ma doon saisir kër jàmbur ak alalu jàmbur, tey dafa mel ni bal bi dafa wëlbatiku. État soxla na ko ay yoon, nanguñu koo teg bët ndax daw. Ñu ne nag léegi saisir nañ notaire yi ngir ñu xoolal leen am amu Mame Mbaye Niang.
Waaw, xam nga boo seetee état ni mu doxalee, dafa doxal doxalin boo xamante ne doxalin boo am solo la. Xam nga gars yi dañuy làqatu. Maanaam dañuy jël seen alal dëppale ko ay nit ak et cetera ak yooyu. Ne asana moom lii, kii moom lii, maanaam làqatu nañ.
Jox ko ñeneen.
Waaw, mais notaire yi moom xam nañ. Léegi nag état bu ñëwee wax ne notaire yi sànni mbaal gi daan ne na notaire yi wane, maanaam tey boo doon notaire yor dossier da ngay dem wane ji ko. Parce que boo demut wane ji ko mën nga indil sa bopp ay jafe-jafe. Parce que état bu waxee ba ñëpp dégg ko, léegi yow liy yoon mooy nga def la mu wax. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy yoon, comprendre. Rawatina ñoom notaire yëpp ci wàllu yoon lañ nekk, xam nañ ko. Moo tax doo fi nekk di jéem a rëbb ak naan kër gële moo ko moom ak kër gee kër gële. Notaire yi moom bu ñu la indilee kayit yi rek nga xam li mu am ak li mu amut. Donc loolu pour man xalaat bu intelligent la, bu baax pour mën a génne, maanaam notaire yi ñëw leen, loolu mooy sotti potit mi ngir kañe ci mbir kañe yi génn. Waaw, loolu mooy li nga xamante mooy li am solo. Mais leneen li nga xamante ne bi ñëw na muy le fait que ñu wax ne woo nañ ko mu bañ a ñëw ba tax ñuy jaar foofu. Loolu mooy li nga wax léegi. Mooy daal dee ñëw. Mooy que ni moom ci jëmmi boppam xam na ni setut. Parce que nit bu setee, bu doon li mu doon wax fii di ko gëmloo nit ñi moo nekk dëgg. Kon defe naa ni du daw bay ba état di toll foofu ak moom.
Dëgg la.
Kon day wane rek ne lépp loo xamante ni bii nit ñaa ngi ko doon tuumaal, jéego yi muy teg day gën a dëggal ñi nga xam ni ñi ngi ko doon tuumaal. Parce que du jéego yoo xamante ne bi yu koy setal la.
Déedéet.
Loolu nag ku ne war na koo rus. Parce que fi mu toll nii lu mel noonu bu xasee ba dugg ci sa alal rek ñu tuumaal la ne dangaa jël. Kaay ñu leeral ko nga lànk di daw. Maanaam say sët ak say sëtaat bu yeboo ñu xam ni am nañ dinañ am gàcce ci pénc mi. Mën nga leen a yàqal lu bari, seen baay wala seen maam moo sàccoon réew mi, loolu gàcce la.
Wallaay wallaay.
Sàcc gàcce la. Ñu ne diw sàcc na.
Moom dafa mel ni bi ñu naan président Diomaye gagné nag gañewul.
Waaw.
Ci la génnoon réew mi. Moom xaarul sax ci def passation de service.
Ca la départ daw. Loolu kon day mel ni daw la. Waaw, naa ñàlli balaa dara di xew.
Gën a wóor kat.
Comprendre.
Ah, moo gën a wóor.
Waaw.
Yooyu ay mbir la yoo xamante ni bii kiiwut. Waaw, loolu nag daf lay wan rek ne la réew mi fi mu toll yu mel noonu dong ñoo ko fi indi. Ndaw ñi liggéeyut, mbënn mi dem, mbënn mi ne fi. Jigéen ñi di feebar duñu mën a faju. Loolu mooy ñi sàcc alalu réew mi rek ñoo indi jafe-jafe yi ci réew mi yépp, loolu la. Et pourtant tey ces mêmes personnes, ñenn ñi nga xam ñoo nekkoon ak ñoom, ñoo nekkoon ak sàcc yooyu nga xamante ne bii sàccoon nañu réew mi, ñooy bëgg a rey nit ñi, yor seen làmmiñ yu rëy di ci kii, te ñi gën a yor seen làmmiñ yu rëy di kii daanaka ay miettes rek lañ doon mos.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne bii ñooy sàcc yi dëgg, kiiwuñu dara, waaye laa ñu mosal la ab miette nga génn naan yaa ngi koy défendre, ku la gën a ñàkk jom amut.
Waaw way ci def loolu.
Parce que am na am na yoo xam ne ñàkk jom la.
Maanaam am mosal tey wax.
Waaw, mosal.
Ah, loolu du liggéey, alaaji.
Loolu ñàkk jom la, fa la ñàkk jom yam. Kii sàcc alalu réew mi, li mu yor moomu ko, ba noppi di la joxas tuut ngir nga koy waxal.
Mësulu lu am solo.
Loolu ñàkk fayda la.
Ma ne ko te mësulu lu am solo.
Loolu ñàkk fayda bu weesuwu ko.
Dégg nga, maanaam te mosalu la lu am solo, même bu dee lu am
solo munu cee génn lañ sàcc kañ lu am solo.
Dégg nga mu naan am solo.
Nga te mosul la lu am solo.
Non, moom daa bëgg wax ni booy waxit na affaire yi am solo.
Non, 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 non.
Maanaam nañ tibb lu baax jox
Mos as tuut la wax kay, ma ne ko as tuut lu bari nga sàcc.
Ay milliards lañ leen di mos. Dañ Maanaam da ngay dem jëli milliards, yëkkati ay kii di ko jox ay nit ñuy
Du bari. ay 100 000 ak
ay 100 000, ay 150
Am na ñoo xam ne ba ci ñuy jox ay millions sax, da ñoo xam ne dañ leen di jox ay millions pour ñuy génn di wax.
Waaw si.
Comprendre nga? Pour ñu fexee def kii, parce que waa ji toje na ay milliards. Yaa ngi dégg? Mais loolu nit da ko warta nangu. Nit ku nite waruta nangu loolu. Parce que tey jii man dama jàpp ni nit da nga war a jariñ sa réew. Jariñ sa réew mooy lan? Am na loo xamante ni bi boo amee ay nit ñu ñëw di ko xeex, donc da nga leen cee war a jàppale.
Dëgg la.
Waaw, da nga cee war a jàpp ak sa fukki loxo. Xam ni loolu rek mooy régler problème mu réew mi. Te réew mi problème bi dana régler di ci kàttanu borom bi.
Dina régler.
Réew mi dana régler incha allah. Soo réew mi dana régler de bu soobee Yàlla.
Ñu noonu.